Ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Ixwat al iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi yépp, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel. Tey jiital ci nuyoo ak siyaara ak ndokkeel bi sunu kilifay diine yu baax yi nga xam ne ñoonu jiite ci diine ji, waaye ñoonu jiite itam ci liggéeyu Xaadima Rasul bi yépp. Di ñaan sunu borom subhanahu yàggal leen fi, yàggal seen taxawaay te dëgëral leen. Di nuyu nag bu baax nag bokki taalibe yi, rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk Italie te taxawee liggéey bu am solo bii. Di leen ci ndokkeel bu baax, waaye di leen massawu itam ci ni mu demee, waaye nu sante ko sunu borom subhanahu wa taala. Mu mel ni nag tomb bi nga xam ne ci lañu war a waxtaane te ma war koo seq ak sama mbokk mu baax mi nu baaxoo ànd liggéey bi, muy docteur Khadim, te Sëriñ Fallou Sarr ci bi muy ubbi mu wax leen ñaari tomb yooyu nga xam ne ci la waxtaan wi war a tënku te lépp nekk benn sax, mu di mbas mi nga xam ne tey moo lëmbee àdduna bi yépp ak li mu andi ci ay jafe-jafe, muy loo xam ne nag nun jullit yi wërta nekk mbett ci nun, ndax sunu borom avertir woon nañu lu jiitu lii, waxan ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus wassamaraat, wax ne wa bashiri saabirina alladina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Nee na woon yéen doomu aadama yi faw nag may teg ci yéen ay nattu, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu, léeg-léeg ma andil leen ci benn situation boo xam ne bu ngeen tëddee du ngeen nelaw ngir tiit ak njàqare. Léeg-léeg mu dem ba àgg ci crise boo xam ne kenn ku nekk loo lekk ngay tal. Léeg-léeg it muy crise boo xam ne dana gàllankoor seen yëngutu yi ngeen doon yëngutu yépp ci wàllu am koom ak lu leen di may teraanga fii ci àdduna, moo xam ca mbay ma la, moo xam ca commerce ba, moo xam ca lépp. Léeg-léeg it mu nekk crise boo xam ne sax bis bu nekk ay bakkan yu baree bari maanaa faatu ca te kenn xamul dëgg ca mucc wala déet. Yooyu yépp nag nee na amul dara loo xam ne moo ca jiitu ci lu koy saafara, mooy ngeen dellusiwaat ci man, jox ma li nga xam ne maa ko moom, xam ne loolu maay ki ko sañ ci yéen. Teyit ba ma koy def kenn mënta jaar digganteem ak loola kudul man. Ngeen bàyyi xelit ne lu mën a doon rek la ci ëpp la ko waral yéen a ko def, ndax penc mi rek dama leen ko dénk. Waaye bu ngeen demee nag ba jàpp ne seen penc la moo xam ne yéen a ko moom, ba lu waay neex wax, lu waay neex def, ba mel ni kilifa amatut, nee na man borom penc mi nag danaa wàcc jëflante kenn ku nekk ci yéen ba sama yar fekk la fa nga nekk, ba nga xam ne penc mi am na borom. Moo tax sëñ Bay Jaxate wax na ko ca aaya ba la firi musiba ak balaaye luñ bari bari bu leen ko jooy ngir ngaaxi mooy yee ko ëri. Kon loolu incha allah bu sëñ Xaadim di ñëw ci solution ya dana ci ñëwaale, muy li aju ci wàllu diine. Xam ngeen ne jafe-jafe yi li tax mu metti muy crise bi bàyyiwul benn domaine.
Boo xam ne laalu ko indi ci ak gàllankoor ak i tànk-tànk. Waaye dafa mel ni diine ji nag moo ci jiitu, ndax bu ñu demee ba xam ngeen ne am na jamono yoo xam ne tëj nañu jàkk yi, tëj jumaa yi, ba nga xam ne kenn julleetut ci biir jàkka, kenn julleetut ci biir jumaa. Benn benn jàkka yi ñu ubbi itam, ñu limité ña fay dugg, tëral leen itam ay conditions yoo xam ne yu jafe. Te xam nañu ne jàkka dafa am rôle bu am solo bu muy jouer ci wàllu diine, ndax mooy néegub Yàlla bi nga xam ne waxtu woo fi duggee sa xel du dem ci kenn mbaa lenn lu dul Yàlla. Loola war a nekk loo xam ne dafay am lu muy def ci yow, ci sa wàllu pas-pas ak sa wàllu ngëm-ngëm ak sa wàllu yitte. Waaye jàkka itam dafa nekk loo xam ne ci rapport muy jaamu Yàlla gi nu Yàlla sant ci sunu biir, ci wàllu solidarité ak dimbalante ak yërëmante, lu ci baree bari ci ëttu jàkka lañ koy régler. Ci jàkka yi ci la ñuy takke sëy yi. Am na ñu bari ñoo xam ne it sax ci la ñuy tuddee seen doom ju leen Yàlla jox. Waaye yiy jaar sunu diggante itam ci seytaane wala bakkan di ko waral, ci jàkka yi ñaare muy médiation sociale yi, ci jàkka lañ koy régler, fa la ñuy jubalee nit ñi nga xam ne dañoo dëngoo. Waaye mooy ëtt bi nga xam ne itam ku am soxla te di jullit, fa ngay taxaw jàkkaarloo ak sa mbokki jullit, xamal leen soxla sa, lañ ca man lépp ñu def ko ca te Yàlla rekk tax. Kon taxawaay yooyu nga xam ne nag jàkka daf koy jouer ci wàllu diine ak wàllu social, suñu demee ba am ab diir boo xam ne loolu amatut, loolu fokk xam nañ ne dana jur ay conséquences ak i jafe-jafe yu metti. Waaye naka noonu ni ki julli nekkee ponk bi jiitu ci ponk diine islaam te ñu taamu defe ko ci jàkka ngir yi ñu wax, xam ngeen ne aj Màkka itam moo nekk juróomeeli ponki lislaam. Te xam ngeen ne li am daaw, bu fekkee mas naa amit, néew na lool, jagam sax mas naa am at moo xam ne amul benn doomu aadama bu bàyyi ko bitim réew dugg Arabie Saoudite ngir joxe sa ponk aj. Ak aj itam moom taxawaay bi mu am ci wàllu diine moom itam, jullit yu bari yoo xam ne tey préparé woon nañ ndeysaan ba war a joxe seeni ponk, dajale lañ am lépp ba teg ko fi barab, ñu ne aj du am. Soxla yi ak yitte yi tax loola dem laatu ba bu aj amaata nit sax loola dajewaatut. Loola dana nekk choc, nekk lu bett ci ñoom. Ñenn ñi seen jëmm lañ ko defaleen, ñenn ñi seen wayjur woo xam ne maanaa bëgg nañoo àggale seen yéene ci moom. Loolu lépp nekk loo xam ne lu gàllankooru. Waaye aj it nekk loo xam ne ni ko sunu Borom subhaanahu waxee, dafa bokk ci li nga xam ne gannaaw wàllu diine gi dafa am ay retombées yu bari ci wàllu économique yu mu daan andi. Xam ngeen ne fii ci biir Sénégal rek, boo ci joxee misaal, lu war a mat 300 agence de voyage am nañu yoo xam ne dañoo baaxoo di yóbbu ñuy dem Makka di aji. Kenn ku ci nekk tey ñooñee nga jël agence boobee, am na ñoo jël ñuy liggéey ci yow, nga di leen mosal loo xam ne tey ca lañ yor seen bopp, yor ca seenu njaboot, muy loo xam ne ci wàllu créer ay emploi ak xeex am ñàkkum xëy joué na ca rôle bu am solo. Naka noonu bu ñu demee ci wàllu inscription bi, agence yooyu yëpp dañuy dolli nombre bi ñu jëlan ngir ñu mën leen a jàppale ci liggéey boobu lu war a mat weer wala ñaari weer. Loola itam di am luñ cay suturloo. Bu ñu waree dem bay dem it, dañuy yóbbaale ay nit yoo xam ne dañ leen di jàppale ci encadrement bi. Ñooñee itam lañ leen di jox, bu ñu dellusee danañ ca mën a yor léeg-léeg seen kër 3 weer. Kon yooyu yépp tey su fekkee ne tey ba aj amut, loola dafa fang wala mu wàññiku, fokk tey mu jur ay jafe-jafe ci njaboot yooyu tey. Naka noonu it ña ñuy fekk itam ci Arabie Saoudite di ay ñenn ñi di ay étudiants, Ñenn ñi di ay immigré yoo xam ne amatuñ woon liggéey, daanaka ci période aj gi bi rek, muy góor ñi ak jigéen ñi, ca la ñuy liggéey loo xam ne ca la ñuy sukkandiku ba weer wa delsi. Comme ñoom itam bu fekkee aj amul te ñu nekk ci réew moo xam ne du seenum réew, loola dafay nekk tumaranke gu méttee métti goo xam ne tey loola daf koy indi. Naka noonu gis nañu bu dee ci ba tey ci wàllu diine ji, màggal yi ak gàmmo yi ak rassemblement yi ñu daan def yépp ci wàllu diine, am moom itam impact bi mu am ci côté yépp ci wàllu diine. Kenn ku ci nekk màggal ga wala ziyaar ba wala gàmma ga mooy sa repère spirituel bi nga xam ne ca ngay dem feddali sa kóllëre, yeesal ko sa diggante ak sa sayxul murabbi, tëbbuluwaat fa ci wàllu leer, sukk ci kanamam e sàkku ñaan mu dolli la ñaan. Boo fa jegee nga amaat loo yëgaat ci sa bopp, waaye daje fa ak say bokki jullit ak say bokki taalibe yi ngeen bokkal benn ëttu ci diine, feddliwaat seeni kóllëre, renouvelé waat ko, mu nekkan loo xam ne daje la buy am solo ci wàllu diine. Waaye ci wàllu économie gis nañu fu ak màggal wala gàmmo wala ziyaar am fa, tabaarakallaahu, ñépp dañ cey gis seen bopp. Jaaykat yay jaay ñuy lekk, muy ñuy def alimentation, ñi yor ay poulailler, ña ca daral ga, ñépp dañ cey gis seen bopp. Waaye ñay jaay ay lu ñuy sol ak ña leen koy ñawal, ñépp dañ cey gis seen bopp. Waaye ñi nga xam ne ñooy yëngatu lu jëm ci entretien wu kër yi, muy ñiy peinture rek, ñiy carrelé, plombier yeeg électricien yi, ñépp ci événement yooyu dañ cey gis seen bopp, ndax ñépp dañuy bëgg a yeesalaat seeni barab. Kon loolu lépp tey bu fekkee ne bi liy amee dafa dàqu, ñooñee doon yëngutu ci loolu lépp lañ daan am dafay daal di nekk loo xam ne ñàkk gañ ko ñàkk dafay jeexital ci ñoom, jeexital seenu dund. Temps yu ñuy bind ci wàllu immigration di bes sunu thèse, def na ci ay gëstu yoo xam ne ci fu demee ni ki Touba, ci màggalu Touba wala màggal yu mag yi toppaat yooyu, ci lan la leen di jural. Nga gis ñoo xam ne dalay wax ne la màggalu Touba li ma ci réaliser di ko ci am ci chiffre d'affaires, maanaam mënuma koo am, moo ëpp li may am ci 6 weer yi nga xam ne màggal gi bokku ci. Bu dee ci yeneen màggal yi, am ci ñoo xam ne dañ koy xayma ba mu mat 3 weer yoo xam ne tey li ñuy am ci chiffre d'affaires moo ëpp seen chiffre 3 weer yoo xam ne dañ doon liggéey ci temps normal. Kon loolu lépp kon wan la loo xam ne tey lu mu doon jur ci foofu. Waaye bu dee yéen ñi nga xam ne nag, wax dëgg Yàlla, yéen la ñuy ndokkeel tey, yéen borom bis bii tey, tey bis bii tey na ngeen ko daan màggale, kenn ku nekk jóge ci région yi nekk Italie yépp, ñi nekkan ay bokk, nekk ay wëlëre, nekk cim réew amatum lëm sax, waaye liggéey bi tax ci téléphone rek la ñuy déggante. Li nekkan occasion boo xam ne tey ñëpp danañ fa mën a dajale bokk yaag wëlëre yépp, man faa daje ak kilifa yi diine yi, ñu joxe ay message yu am solo et ñu mën koo yóbbuloo, waaye ñu saafo anteeg ñoom, ñu ñaanal leen ñoom itam. Loolu ñàkk gi ngeen ko ñàkk tey moom ak yeneen événement yu mel ni yéen, xam nañ ne bàyyi na widd bu rëy ci yéen. Waaye nag coono yi gën a rëy ci mbay ci yéen te ñu xam ko ndeysaan moo di ci wàllu seen liggéey. Ndax xam ngeen ne bu fekkee ne yéen ñi nga xam ne sax xëy na da ngeen di liggéey ci ay entreprise wala ay fabrique, xëy na yéen kuñ ca wàññiwul ci fi nga doon liggéeyee, et itam xëy na mën naa am ba nga xam ne tey ña nga lay fay lañ la daan fay, doonte xëyoo di liggéeyi, wala lu néew néew ña nga lay mosal loo xam ne mën nga caa jàpp. Seen bokk yi nga xam ne ñoom seen liggéey bopp lañ yoran, di ñoo xam ne dañuy jaay ak a jënd, nga xam ne ci seenum xëy rek ak seeni déplacement ca lañ doon mën a amee teraanga juñ yore seen bopp foofa, waaye man cay yónnee seen njaboot yi nekk fii. Bu fekkee ne am na ay weer yoo xam ne loolu lépp dañ koo dakkal, xëyatuñ, gontatuñu, nekk ca seen biirub néeg ak seen biir kër, mënuñoo déplacer, même bu ñuy génn di jëndi dara sax dañuy ñaan permission. Xam nañ ne loola dana jur jafe-jafe yu méttee métti ca fa ñu ne, waaye seen njaboot yiñ bàyyi fii itam tañ ak ci ñoom seen yaakaar, ñoom it jur na ci ñoom lu méttee métti ci ay jafe-jafe yu rëy rëy. Naka noonu kon rawatina ñi nga xam ne moo xam ñi nekk fii ci biir Sénégal wala ñi nekk foofu, nga xam ne jafe-jafe yi dafa tax sax ba entreprise yi mënatuñoo continuer Di jël ñooña di leen fay, waaye dañoo wàññi ñu baree bari ca ñooña nga xam ne tey ca lañ jóge ñàkk ab liggéey boo xam ne mën naa am sax wóorutoon ñu amati ko. Loolu lépp tey soo ko boolee booleeg nag li nga xam ne tey yéen waa bokk na ci li gën a jafe ci li mu andi, et loo xam ne mën na koo andi bokk mooy xam ngeen ne daayira yi lu ñu gën di daje rek, même bi day ci temps normal sax, et dañ daan sàkku waxtu wenn wu nekk di soññee ci ñuy daje, ndax daje gi ci boppam, fonctionnement daayira bi ci boppam ci daje yi ci lay man di doxee, ndax ci la ñuy mën di sensibiliser nit ñi pour ñuy mën di góorgóorlu ji taxaw ci liggéey bi ak ci wàllu solidarité bi. Waaye lu mbooloo mi gën a néew ci daayira yi ak ci réunion yi rek, daayira bi, fonctionnement daayira bi di gën di am ay jafe-jafe. Kon loolu bu fekkee ne dafa am ay weer yoo xam ne daje amut, nit ñi toog seen kër, loolu day wàññi seen motivation ba nga xam ne bu ñu reprendre sax mën naa am loola feeñ ca muy tàyyel googee da leen di jàpp ba nga xam ne tey mën naa am lu mu jur ci loo xam ne conséquences yi mën naa continuer. Kon yooyu yëpp kon dafa nekk yoo xam ne daal boo ci tënk rek mën nañoo xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne tey yu mbir mi indi. Waaye nag ñu xam ne rek sunu borom subhanahu moom dunduk ab jullit comme noo ngi koy tal rek, nu sant Yàlla, te ñi nga xam ne itam sunu borom dogal na Yàlla woo leen ci lii itam, ñu xam ne loolu daa nekk seenub dig, waaye ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana te wuutu leen ci seen njaboot yi fi nekk, te nun ñi fi nekk itam Yàlla jàppale nu ba musal nu ci mbas bi ci képp kum dalagut, te mbas bi itam mu yemale ko fii muy deltu gannaaw ba jeex takk. Kon loolu rek moom la ñu doon tënk ci loolu, jox nag Sëriñ Xaadim, su ko defee sax lu ci des rek ci lu mu ci war a complété dana ko ci mën a complété buy wax tomb bi nga xam ne moo ci topp.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة.